Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jéggulu nag bala noo tàmbali sunuy kàddu, ngir lii ñu sëriñ bi sant lot nañ ci lool. Xam naa ak baaxam rek ak mën a dimbali doomu aadama ak jox ku nekk ab cër rek mooy sabab, waaye lii mu ñu def loo mënuñu ci dara. Waaye ñu yii ma defa jëfe ndigal ngir jëmmi sëriñ bi. Kon sëriñ bi, sëriñ Jili Fall, sëriñ bi mi ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mi ngi lay nuyu yaag mbooleem sarak yu baax yi nga àndal ak mbooleem taalibe yi nga àndal ñëpp. Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax a baax a baax a baax a baax. Mel ni ni tey jii sëriñ Modou Mbenda Fall bu fi teewoon fii, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, lii nga fi wax kenn mënu ko weesu, te jëmmam rek ka fi teewe muy jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii yaa fi Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride ci biir baas bi, loolu la Yàlla dogal. Kon sëñ Maxtaar nee na yaag sëñ Abdoulaye Fall ak si rakk yu baax yi nga àndal yëpp, mi ngi lay xamal ne xolam sedd na bu baax a baax a baax a baax, ndax moom Yàlla dafa dogal Cheikh Ibrahima Fall am ci mu ab cër bu wér a wér. Naka jekk ku xam sëñ Maxtaar rek ci ak dundam lu yàgg ba tey fii mu agsi, dafa bàyyi Cheikh Ibra Fall xel bu baax a baax a baax. Lépp lu muy def di ko ci suwaale. Cant gii bañ ko dooree def ba tey jii nii, ngont muñ mas a def rek, bis bu mas a def rek ci suba sa mu ne danaa defal Cheikh Ibra Fall am ngont. Loolu nag ku ne xam na ne am na lu muy yëg diggante moom ak moom. Kon sëriñ Jiili, nga wax sëriñ Cheikh Bintu ne ko sëñ Maxtaar nee na xolam sedd na, yaakaaram dolli ko na bu baax a baax a baax a baax a baax. Yëg na ne tamit bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall ak dund gi mu koy dund dëgg la bu ci moom bu wér a wér, ndax yéen ñi yéenay seere si. Kenn ci sama mbokki Baye Fall yii rek bu teewoon mu doy sëkk, rawatina yéen kilifa baax yi ànd yépp. Ku ne xam ne tamit jamono ji ni mu xate ak sëriñ bi waxtu yi mu toll, nga xamante ne ñi ngi toll ci waajal ay addiyaak ak liggéey yeneen di xaar, waaye ngeen def délégation bu toll nii bàyyi ko Touba ba fii, loolu rëy na ci sëriñ bi lool. Kon na ngeen xam ne sëñ Matar ne xolam sedd na bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Abdoulaye Fall mii nga xamante Yàlla dogal na moom lañ dara jàlle bis bi nag, li ci sëñ Abdoulaye Samb mee wax doy na sëkk, kenn mënu ci waxaat leneen lu faw loolu, ndax moom ak taalibe bi moom képp kuñ ne am nga ko rek doy na sëkk ci seeres murid. Te njaboot ak sëñ Tuubaa gépp seereel nañ ko ko, ak bëgg sëñ Tuubaa ak wóolu sëñ Tuubaa ak doylu sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Loolu sëñ Modou Abdoulaye Fall ku ko xam rek xam nga ko. Nun de xëy na jaxasoo gi bëriwut, waaye ànd naa ak taalibe bu ñuy wax Modou ay sa ñëw fa ay yoon di ko siyaar si, di bàyyi koo sow di ko siyaar si. Kon am na luñ jot a xam ci moom, donte na bëriwut, waaye xam nañ ne moom murid saadix la, ku jox sëriñ bi boppam te deseelu ko dara mooy sëñ Modou Abdoulaye Fall moom yi. Kon bu njabootam gi melee nii du jaaxal kenn, ña xam ne du leen jaaxal moom. Ña xam sëñ Modou Abdoulaye Fall ak fa mu nekkoon, bu ñu gisee njabootam gi mel nii loolu du leen jaaxal ñoom. Kon sëriñ Jiili, sëñ Matar nee mi ngi leen di ñaanal ci baaxub Yàlla ak darajey Moustapha alayhi salaam, barkeb sëñ Tuubaa mi amul lu dul moom, barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal mii di maamam. Mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi lépp luy seen yitte fi dunya wala axira, nee na Yàlla na ko suñu borom gën di dolli. Am ngeen ko, waaye muy gën di dolli ko ci waxtu wu ne. Ngërëmal sëñ bi Yàlla day rocc ci seen jëmm yi waxtu wu ne. Mi ngi ñaan sëriñ Cheikh Bintu tamit suñ borom gën ko fay yàggal lool ak mboolem njaboot ak Cheikh Fall gépp, ba yéene ji sëñ Modou Abdoulaye Fall amoon ci liggéeyu sëriñ bi te àggalewu ko. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra, barkeb sëñ Fallu mii muy liggéeyal. Nee na Yàlla na sëñ Cheikh Bintu àggale loola ba naal ay naal boppam, àggale ko fu kawe njottam te ngeen ànd koog moom. Di leen wax nag loo xam ne dama ko wax bala ma ko fàtte. Mujj na dafa ma waxoon ne ma nang ma waxal sëñ ji mi fi teew ne ko na nga xam ne soxna Buri mii fi kër gi defut boppam soxna, ab taalibe la def boppam. Loolu ca njëlbeel nga ma wax ne ma nang ma ko waxal sëñ Jiili mii, na ngeen ko xamal ne ko soxna Buri mii ci kër gi jàppiwut boppam soxna, nee na ab taalibe la def boppam. Kon nag li ngeen doon wax moom alhamdulilahi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa am lu mu waxoon ci soxna yi, ne jigéen su jullee julli juróomam, woor weeru kooram, natt asaka ci bu amee lu ko mate, añ Makka ci bu amee alal ju ko mate, ba pare lam ca tegoon nag mooy mu am ngërëmal borom këram. Kon xëy na diir bi yàggut, waaye sëriñ bi nee ko jërëjëf. Kon soxna Buri, laxasaay gàngoog ab taalibe day bu ñëwee ci kër sëriñam ba sëriñ bi ne ko jërëjëf, kon day mel ni lem doon wut lépp am na ko.
Kon ñu ngi lay ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall mii sa maam, Yàlla na suñ borom Yàlla defal la fi tawféexi sëriñ bi, ba yéene ji sëriñ bi amoon ngir bëgg a liggéeyal Seera Fall ak sopp ko ak bëgg mbiram gën a dox ci Seex Ibra, tax mu xemmam njaboot ak Seera Fall gi yaatu nañ lool, waaye mu tànn kër sëñ Modou Abdoulahi Fall ngir ñëw fa wut fa lu mu àndal liggéeyal Seera Fall. Kon bi nga tàbbee ci kër gi, sëriñ bi diir bi li muy gàtt gàtt gàtt, xolam sedd na ci yow lool. Xolam sedd na lool yi ñun bokk yépp xam nañ ko. Saw doxin rafet na lool. Kon nee na mi ngi lay sant di la gërëm, ndax ba nga ñëwee da nga fay fekk soxna yu baax, muy soxna maam Faati Mbàkke mi nga xamante ne moo jiitu ci kër sëriñ bi, muy nit ku baax koo xamante ne ndigal rek ci la mas di wéy, ak soxna Binte Gueye mi ci tegu. Ba nga ñëwee toppaat ci seen ginnaaw tamit, guddi ak bëccëg ngay xeñtul yoon wañ jaaroon rek ngir ba am ngërëmal sëñ bi, yow it nga jaar ci yoon wee. Kon sa rakk ju baax ji nga xamante ne Yàlla dogal na moom it ñu jox ko sëriñ bi ci fan yi, nee na mi ngi koy digal moom it mu ànd ak yow rek ci waar woowee rek ngeen di liggéeyal sëriñ bi, ndax kat liggéeyal sëriñ bi rek mooy lépp. Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina danaa wax ne ko la raw mi ngi la raw ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag yëf yaa ngu waar waa ngoo ko rek ngeen dox te wéy. Kon sëriñ Jiili, ñi ngi santaat bu baax tey gërëm. Xam naa waxtu fi da gudd, dafa guddi, te li ma waxoon ci njëlbeen nga rek, li ñu sëñ bi dénkoon ci ñi war koo jot li lot nañ ci lool, waaye daal ak cant mënta weesu cant. Sëriñ bi xolam sedd na bu baax a baax, nee na yaakaaram dolli ko na bu baax a baax. Lim loolu làmb ci Seera Fall tamit, nee na am na yàqin bu wér ci ne téye na ko. Loolu daal wax na ma ko. Kon daal na ngeen xam ne yéen a ñëw ngir seereel sëriñ bi ngërëmam ci Seera Fall, ndax ku ko yàgg dund la. Sëñ Matar tamit Yàlla dafa ko nattoo leen muy du ànd ak kenn ku jubadi. Loolu bët bu set man ci moom laa gisee sëriñ bu taxaw wax ne mbooloo mii ma Yàlla booleel, képp ku ci mënta dox ci siraatal mustaqim, demal seeti feneen foo mën a nekk. Loolu nag yaakaar naa ku bëgg mbooloo mu dajaloo rek doo doxe noonu. Waaye moom day segg, daf na man du ma ànd ak kenn ku nekk ci caaxaan. Waxtu woo fekk sëñ Matar tamit, boo fekk mu tiim kaamilu Alxuraan, mu nga tiim xasida di jàng. Ñun de loolu lañ mën a xam ci moom, muy guddi muy bëccëg nag. Wenn waxtu woo xamante ne da nga fekk sëñ Matar mu toog di waxtaan waxtaanu àdduna bii, wala muy seetaan télé, wala muy def leneen, déedéet. Ñëpp di néegam lañuy nekk. Bu nekkee Touba tamit dañ fay nekk ba 2 waxtu ju guddi, waaye waxtaan lu mu xumb xumb, sëñ Matar moom kaamilam bam tiim moom mooy ab liggéeyam, wala mu yor jóge xasida, wala mu yor kurisam. Waxtaanu àdduna la moom Yàlla na dimbali na ko ci, te wax yoon woowu mu jaar ku ko teel a dog la. Ndax kilifaam yi nga xamante ne Yàlla dogal na ñoo ko jiitu ci seen kilifa gu baax ga, muy sëñ Mor ma jigéen, ñoom ñëpp bàyyi woon ko xel. Sëriñ Touba mi ko fi njëkk a wuutu, ba ci sëñ Mbàkke Moor mii fi bàyyi ko ci at yi ñu weesu, ba ci sëñ Fallou Mbàkke mii nga xamante ne mooy xalifa bi, ñoom ñëpp ku ci ne yàgg ko doyloo ci lépp loo xamante ne sa yitte la jëm sëriñ bi, sëñ Matar rek nga ca doyloo. Kon ab junj la ci mag ñi, soo gisee ñu jël kenn ci njaboot gi, li sëñ Jiili mii doon wax rek, ak ba ci sëñ Ablaye Samb mais sëriñ si moom boo toogee ci seen ab jotaay, kuñ jël ci njaboot gi di ko defloo ay yëf ak di ko bàyyiloo, xamal ne am na lu ñu yéene ci moom. Kon nag njaboot gépp, sëñ Mbàkke Moor ci lu ma fekke mu jébbal ko njaboot gépp. Mbàkke Balla waa leer na, sëñ Cheikh Mbàkke nga ne toog guddi ak bëccëg, xale yépp ca néegam lañuy sox. Bu ñu demee Touba, sëñ néeg sëñ ba day fees dell ba mu génn, moom ñëw toog ca saal ba bàyyi leen foofee. Guddi ak bëccëg bu tegee ak xéewal gu mën a doon, ñu mook ñëpp koy bokk. Amul kee Mbeng la sant, amul Mbàkke, amul Faal, ñëpp ay bokkandoo. Ku yaatu la, ku ñeme ak njaboot la. Yitteem jëpp tamit mooy di dimbale doomu aadama yi. Nee na wenn naqar la am ci àdduna, mooy mu yëg aajo te mun koo saafara. Loolu donc guddi ak bëccëg sëñ Matar woo ko waxtu woo ko gisee du noppalu. Mi ngi ci ngént yi, mi ngi ci ceet yi, cant yi. Yàlla xam na ne biig damaa dem wax batal naa ko ñu bëree bëri ci biir kër gi, nee neen damaa bëgg ngeen tëjal ma sëñ bi ba 3 heures ci guddi mu doog a génn ci baas ba. Waaye mënumaa fexe fexe ba yëkkati ko. Saa yom nga yëkkatee ba yóbbu ko ci néeg ba, balaa def 3 minute mu génnaat, ndax moom munta tëju. Guddi tamit ak bëccëg, waxtu wu ne boo ñëwee fii ci kër gi, noonu la fi mbooloo mépp mel. Kon Mbàkke, ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom Yàlla yàggale fi lool te Yàlla may la ak wér bu baax a baax a baax. Taalib yi nga àndal nag, nga xamante ne dañoo ñëw fii ngir ànd ak yow ngir liggéeyal sëñ bi, ñi ngi ñaan Yàlla ngërëm li nga bëgg ñu am ko, Yàlla suñu borom jàppandal ci barkeb Cheikh Ibra. Ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Sama mbokki Baye Fall yi doon tudd Yàlla nag, ñi ngi leen di sant yéen baax. Li sant sëriñ Maseer Si la Baye Fall, moom it bàyyi ko ba ci lëgga ca Khombole, di wóolare sëriñ bi, moom it teew si fi. Sëriñ bi tamit kon dafa waxoon ne dama jox sëriñ Cheikh Mbacke kàddu gi, ndax bi mu jàppee bés bi, wóolare yeeg xarit yeeg mbokk yi yëpp dañ ku ci ne dafa ñëw feeñ séeni, ku ci ne indi fi ay bernde, ay xéewal. Ba mu tàmbalee bis ba tey jii nii, guddi ak bëccëg, waxtu wu ne rek saa yu ubbee rek xéewal yaa ngi tegee ci kanamam. Loolu nag ku ñëw ci bis bi ci suba, dañoo ànd jóge ci baas bi, bi ñu dugg ci kër gi mu ne joxoñ giléem bi naan ko: "Ah, na nga xam ne tey bisab Cheikh Fall bi." Ñu di ko reetaan.
Giléem gi mu yeewoon ci bunt kër gi tey bi ñu xëyee, bi ñu rombee jógee ci baay fii dugg ci kër gi, day joxoñ giléem bi naan ko na nga xam ne tey la bisab Cheikh Fall bi. Waaw, kon nag loola ku ne xam na ne fonk na Cheikh Fall bu wér a wér. Kon sëriñ Cheikh, nga tudd nooñ yi nga xamante ne sëriñ bi wax na ne dañ fi indi ay teraanga te jëmmi sëñ Tuubaa ji rek tax. Soo noppee nag ñu daal di wéyal nag, ndax suñu jànkati xasida yi ñi ngi teew ak sikarkat yi te bis bi gudd na lool. Kon ñi ngi tënk foofu kàddu yi. Sëriñ Jili, ñi ngi waxaat jërëjëf. Ñi ngi ñaan sama borom Yàlla, yoon wi ngeen dox si woon, Yàlla ngeen dellu ci jàmm ak salaam, te ngërëmal sëriñ bi di dootu ko ci seen ko waxtu wu ne. Waa koñ kër googee ñooy togg ay xéewal di wax sëriñ bi sax ne bu ñu fa indee xéewal. Teewul nag fu gan nekk nag xéewal yi sëriñ bi togg ma ngi fay ñëw. Waaye ñun daal ci kër gi nga xam ne Yàlla dogal na fa lañ daloon, dara manqué wu fa. Waaw, moom tubaarkalla, ñi ngi sant tey gërëm baax, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di sant jëruñ sëriñ Cheikh Faye ak mboolem ñu àndal liggéey bi ak sëriñ Baye Cheikh Diagne. Seen taxawaay rafet na lool, ñi ngi sant.
Sëñ Fall, sëñ Maxtaar Mbàkke nee na mi ngi sant waa kër Seex Mon Fall Mbàkke docteur yëpp, taalibe yëpp, ñu jóge Ndol Ndol, ñu jóge Ndakaaru, ñu jóge feneen ak feneen, ñëpp booloo na ñëw teew fi, andi seen xéewal yaatu. Délégation boobu sëñ Seex Jóob jiite ko. Lawbe sëñ Maxtaar Mbàkke yi fii ci Mbuur, lawbe yi moom xawtuñu yàq mis yu jàmbur yi démb, ndax lañ fi mbaxal tax na ba mis yi kenn lekku ko. Ah, lawbe sëñ Maxtaar yi démb de, sëñ bi nee na délégation ay sëtu Sow lawbe démb lu fi waaye mbaxal rek ci guddi gi rek, lawbe mbaxal nañ cënd gépp nañ ko mbaxal. Te li ci gën a garaaw, ñi dañoo mbaxal samedi, ñii mbaxal dimanche, ñii dañoo mbaxal le 8, ñii mbaxal le 9. Mbaxalam le 8 ma soxna ay Sow moo ko jiite. Waaw, nga xam ne maanaam misu yi sax dafay xaw a lamb ndax mbaxal yu bari te saf. Bi ñu xëyee tey ci bis bii nii, ñu jàpp ne fa la mbaxale yem, soxna Aji Gaye ñëw. Soxna Aji Gaye ñëw mbaxalaat mbaxal gi cënd gi yëpp da ko mbaxal. Ba fi ne ñun suñu fee ma dal ne suñu reere gaa yi dañ ko ubba suba ñu nekkee ko. Kon ñooñu sëñ mi ngi leen sant baax a baax, di leen gërëm. Nee na jërëjëf, sant na la ci loolu. Sëñ Saaliw Cuun di xalif Seex Béthio Cuun, di jàmbaar lool, ku nit ñi naw, ku nit ñi naw ndax jëfee ndigal sëñ Muntaxa mii. Sëñ bi nee na ñëw yoon fi ab délégation bu riis ànd ak xéwal yaatu. Sëñ Saaliw Cuun. Sëñ Moodu Fata Ñas, sëñ bi nee na jërëjëf ci teewaay bi ak xéwal yu yaatu yi nga fi indi. Ibrahima Bey di taalib Sëriñ Touba, di wël réew sëñ bi, bëgg sëñ bi lool, lépp lu sëñ bi nekk mu nekkale ko ca. Sëñ bi nee na gis na taxawaay, gis na xéwal yi nga fi indi, jërëjëf. Sëriñ Maxtaar jërëjëf sa njàmbaar, waaye nag merci ci toppatoo gi ñu toppatoo suñu papa ji, merci mille fois. Ñëw na fi aw way juróom ànd ak njabootam. Ànd ak njabootam ñi ràññee ca sëriñ Mor Silla. Sëñ bi jërëjëf ci teewaay bi. Sëñ bi nee na kontaan na, gis na ci teewaay bi. Ma nga ne yaru lool, di kilifa lool, toog ca suuf nu mu toog ci kaw. Sëñ bi nee na merci. Sëñ bi nee na ma sant ko Cheikh Abdou Niang, waaye loolu dama ko jiitaloon ndax loola moom damaa ñor lool. Sëñ bi nee na sant na la, sant na la, sant na la bu baax a baax baax Niang. Loolu la ma sëñ bi jettale woon, naa ko sant. Waaye sëñ bi, sëñ Fall te nga wax ko de ci péri yi war a wadd. Sëriñ Fall, ñaanal leen taalibe yi seen barke baay. Sëriñ Jiili, seen péri course yi téeméeri sax ëpp na, benn benn doy na. Gis nga taalibe Sëñ Tuubaa yi, man maay seen avocat fii ci kër Sëñ Matar. Li wa ci laay seen barke baay, li wa ci laay seen jaamu Yàlla, li wa ci laay seen sikkar, li wa ci laay seen prix course, waddal leen ci milliard, million, junni taalibe yi am ko di joxe addiya. Loolu maa ngi koy sàkku, ñaan ko taalibe yi, di sàkku sëñ Maxtaar Mbàkke yu mii nga ñaane ba taalibe Baay Faal yi ñu am xaalis, rawatina ay gani kilifa, gani Mbàkke Mbàkke. Li ci gën a garaaw, gën cee neex mooy ña ngi dalal xaaruñ sax xéwali cant gi. Wallaay lasim, ku xëy da ngay taali, xaaroo dara lu jóge ci daara ji, xaaroo dara lu jóge ci baas bi.
Loolu moo tax nag sëñ bi loolu la yëg ci xolam ba tax mu ne nañ jël rajo bi, na leen Cheikh Abdou Niang sant bu baax, ma sant leen, moom mu sant leen. Loolu nag li ma la waxoon rek la indiwaat. Xéewal rek. Sant gi moom nañu am xéewal rek mooy cant gi. Ñaanal rek ñu am xaalis. Yéen waa Mbour gépp yéen ngi ci loolu, kenn disul. Bu leen weesoo yow, ñun say doom lañ,